Sénégal nañu bàyyi fo. Dañu mun a fo quoi. Ba pare bu ñu fowee ba bëgg, bu ñu defee seen yëfu fo ba pare, taxaw bëgg a jël lépp wéer ko borom bi.
Dëgg la.
Te borom bi dafa am lu mu wax. Na la jabar boo ko munul bul takk. Am ay ustaas yu toog fii diine boo muneeg boo munul takkal, loolu amul fenn. Les moyens dafa baax, am solo si sëy balaa nga siy dugg, wala nga am comme ni nga ko waxee si loo jafandu le minimum. Parce que ñooñu sa jabar, sa autorité, yow Yàlla daf la ko sant ba pare li nga war a def. Nee na la sa jabar, cité na charte yi nga war a defal sa jabar yépp ba pare mu teg si ne la njaboot bi siy juddu bés boo génnee àdduna dinaa la laaj naka nga ko yoroon. Donc moo tax des fois ma ne am na ñoo xam ne ñooy dugg si benn nguutaangaat boo xam ne xam nañ ne du mun a dem, ñu bugg ko forcer, et su boobaa seen autorité day wàññeeku. Parce que yomb na tamit trop ñu ne àdduna dafa metti léegi, góor day def, jigéen day def. Ma ne d'accorduma man si schéma boobu, parce que ñoom ñoo ne Sénégal jigéen lum la jàppalee wala lum la kiyee dina la ko won, te du jigéen ñi duñ def loolu sax, dañuy def si sutura. Mais bu fekkee yow ki ngay sëyal boo defee 50 Safia mu def 50, nga am beneen autorité boo xam ne danga ko bëgg a teg ne ko nag léegi lu fi kër gi lu fi munti am man maa koy décider avec un ton, mais loolu du dem. Autorité dafa am lu muy àndal tamit. Autorité day ànd ak communication, day ànd ak yow sa kër yaa fa mun lépp. Mais bu ñu jàpp fu nooy fi bëgg si jafandiku, waxuñu kenn nga nekk ak sa jëkkër, Yàlla def mu am le minimum di lay defal, di lay solal, dëkkal la, defal la lépp. Doom yi ku ko laaj mu génnee moment boobu jox nga ko. Mais ñooñu bu fekkee seen baay dafa dem ba amatul, su boobaa bu fekkee jabar ja dafa dem wala doom yi ñàkk seen papa respect, ñooñu duñu ay gor, ñooñu duñu ay nit, ñooñu baaxuñu. Parce que bu fekkee sa baay dafa daan def topp jàpp sa yaay di koy defal, jàpp kër gi di koy defal, Yàlla ñépp la fi nekkal. Mun nga dem ba mu ne la kat yow mun a toloo, mais su boobaa cër bi ngeen ko joxoon avant moom ngeen koy continuer jox. Mais bu fekkee sa doom Safia dafa ñëw ne la papa yaa ngi liggéey, man de je veux des fournitures, parce que y a des paroles yoo xam ne c'est pas responsable, loolu la ñuy wax. Nga ne ko uti ko ak a fi bari. Nga ne sa baay, sa doom ñëw taxaw ak yow ne la papa man je veux des fournitures parce que école yooyu, nga ne ko uti ko, nga ne ko uti ko. Y a beaucoup d'irresponsabilité des parents. Su boobaa est-ce que kooku kilifa la? Su boobaa doom ji su ko neexee am na noo xam ne mu xam ne kat papa bi du responsable, parce que baay warul wax doom kat doom loo munti wax sa baay bu ko amul am na neneen nu mu koy jaaree ba expliquer la, mais uti ko dañ ko fi gis. Wala baay boo xam ne fan la jëfandikoo mooy ñiy seet si ay doomam, si ñooñu la yaakaar pour ñu dundal doomam, te doomam boobu ñooñu takkaguñ ko, ak fi bëri.
Far yi.
Far yi. Mais loolu est-ce que tu es responsable? Loolu tu n'es pas responsable, parce que sa doom jooju bu fekkee si ay faram lay jëlee dépense di teg si loxo ndeyam, yow nga xam ko toog na cel, tu n'es pas responsable te tu n'es pas, yow waruñu la wooyee sax père de famille, waruñu la wooyee sax responsable ba lay wooyee leneen. Et y en a en pagaille au Sénégal. Donc nañ def ndànk. Il faut pas ñu toog ne ku munoon mënatul kooku dañ la war a non, ñun on ne parle pas de ce côté. Bu fekkee ñun suñu religion li Yàlla wax, des fois dama fi daan toog lu dégg ñu ne waaw da ngay wàcc liggéey, sa jabar ñëw na la ah nijaay gaz bi de manqué na, lu tax nga ma koy laaj, maa ngi soog a wàcc. Mais loolu tu n'es pas responsable. Yow la gaz bi war, waroo xaar ñu lay ne gaz bi jeex na pour nga jënd ko. Boo ko jëndiwul woon moom lan lay toggee dina la ko laaj. Ñu ne non dafa am nu mu ko laajee, mais laajee na ko ni mu ko la anal wàcc ak bañ a wàcc, tôt ou tard da nga koy jëndi. Donc nañu bàyyi maslaa bi des fois si père de famille mooy lan. Parce que au Sénégal bu fekkee jëkkër dafa wax jabar dara, jabar ñu ne ko kaa ñu waxtaanee si, ñu ne la non non, kàddu gu mujjee gi si borom kër gi la. Donc borom kër googu am na noo xam ne la war a mel ba kàddoom gu mujjee boobu mu sàmb ko.
Dafa war a matal.
Daf ko war a matal.
Mais bu fekkee motaloo loolu, mais yow am na loo xam ne waroon nga ko seetaat sa bopp. Mu dem ba si li ñu doon waxtaanee keroog, nga gis koo xam ne am na Yàlla wërsëgal na ko ak benn jabar. Chaque fois man su may wax yooyu, dafa am lu tax ma koy wax. Yàlla matal na la, yow ak sa jabar, yéen a ngi dund dund bu rafet, am ngeen benn bant wala ñaari bant, yaa ngi koy gérer parce que moment yooyu nekk nga fa. Amoo avancement sa société, amoo avancement fi ngay liggéey, nga ne da ngay uti ñaareel parce que Yàllaa ne di nga ko war a takk, da nga ko war a takk. Boo utee ñaareel boobu, nga war ko utal fu mu dëkk, nga war ko solal ñuy nef mu juddu di juddu tamit xale yooyu. Mais su boobaa yaa problème, yaa teg sa problème bopp, problème boo xam ne munoo ko xendal.
Xendal mooy la?
Noo ko jeexal.
Munoo ko xen mooy ça veut dire munoo ko gérer.
Ok, anglais la quoi loolu.
Yaa ko teg sa bopp, Safia. Bu fekkee Yàlla daf la may sa moyen, yaa ngi liggéey, nga ne je gagne, je peux dire exemple, ma ne je gagne sax 150 000 par mois, mag sama jabar on vit paisible, ñu ngi dund fu neex, xale yi maa ngi leen di gérer, maa ngi gérer madame. Mais si 160 000 yooyu ma calculer bëgg si indi beneen jigéen boo xam ne maa ko war a solal, maa ko war a dundal, bu juraatee maa ko war a kii. Mais Safia, kooku tu n'es pas responsable.
Maanaam sa dara bu yokkuwul bul yokk.
Bul yokk.
Sa salaire yokkuwul.
Dara yokkuwul, nga bëgg si dugal ñaareel. Bu ñu waxee ñu ne non, dafa war a takk parce que war na takk.
Am fit.
Damay yaakaar si Yàlla, Yàlla ba kenn bu mu indi si àdduna dina def li mu fa lekk. C'est archi faux, archi faux. Bu fekkee sa salaire bi nga xam ne nga amoon, nga bëgg si dolli beneen jigéen, te beneen jigéen boobu yow sa salaire dara yokkut si, problème démarré na si saa si.
Dëgg la, war a fay ñaari kër.
Bu la kenn calculer leneen.
Wax dëgg de.
Problème day dugg. Su boobaa nag ñi nga nekkal Du ñu xam, dinañ ne ah, soo ñëwee nekk aaw aaw bu ñëwee ne la waa nijaay de dépense, nga ne ko eh xaaral, mais meloo woon nag moom noonu avant parce que dafa am loo def te munoo ko.
Ñaari xar.
Donc ñun góor yi am na loo xam ne ñoo ko teg sañu bopp. Kenn newul bu fekkee da nga am sa 50 000 francs, am sa benn soxna, xam leen noo leen koy gérer. Mais munoo yor 50 000 francs boole si ay doom ba pare boole si na da nga siy teg leneen. Donc gérance bi dafa am soxla, gérance bi dafa am solo si couple. Te si njëlbeen ba booy labat, waxal nit ki li nga mën, waxal nit ki li nga xam ne moo méngoo ak yow sa vie, bul ko fen. Parce que ñu bari dañuy fen pour takk. Bu ñu takkee kooku xam ne kat kii lim leen doon wax yooyu yëpp dëgg amu fa dara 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 amu fa. Mais kooku du ma la jox cër bi ma la war a jox, parce que yow boo may bi may labat yaa ngi may fen, ñëw dugal ma foo xam ne munoo si assurer dara, ma bëgg la ne yow yaay kilifa, mais tu n'es pas kilifa, doo dara, parce que tu as menti pour m'avoir. Su ma neexee revendiquer loolu ne li nga ma doon wax gisuma si dara, parce que yow la Yàlla sant nga defal ma lii, munoo ko, parce que da nga ma doon fen ba am ma. Bari na fi naxaatekat yi. Donc Safia, boo buggee sa àdduna neex, Defal loo mun.
Ngay def loo mën.
Boo tëddee nelaw, di nga nelaw ba xandoor. Dinañ la jox sa cër.
Dëgg la.
Kenn du la saaga.
Dëgg la.
Kenn du la dóor.
Dëgg la.
Kenn du la wax papa yaa waxoon lii wala defoo ko.
Dëgg la.
Ba pare ñu bàyyi nag responsabilité bi nga xam ne moom la ñu teg jigéen ñi, ba pare bëgg na 50 50 50 par force mooy am si kër gi. Ba pare nga ko ne kooku du am baat si kër gi, li fa nekk yëpp yaa koy continuer déroulé. Kooku mënul nekk.
Maanaam Góor bu nga xam ne bàyyi na soxlaam mu def loxoom ci kër gi, na partagé baat bi ak jigéen bi, loolu nga bëgg a wax.
Dama ne góor, sañu pap yeeg sañu maam yi fi mujjee, daanoo dégg sax ngooñu xar ñu ne ko jëndil ngooñu xar, xar bi sax am na ravitaillement am. Léegi bu fekkee dañ dem ba jamono fin du mois jot, madame toog ne nii, nga ne ko ah astu, mu ne la ah, nga ne ko sa participation yow kaddu est-ce que dañ la.